Hello, greetings, wonderful viewers, wherever you are. Welcome back to Atlantic TV, the home of TV Revolution. As always, here we are, little smiling coast of West Africa, the Gambia, our mama land where we love so much, and the good hospitality we share with you. Welcome. And of course, we're again lucky that our studio is located in the West Coast region side of Gambia, Farato, Kombo South. My name is Bakary Manneh, fondly called Big Sam, the host of this program called Sports 360 Live on Atlantic TV, the Gambia. Well, as always, Sports 360, the name speaks for itself. It says sports, and sports don't have barrier. We take from all angles of sports and bring it to you. Well, today, again, I am hosting my guys. They are no more newcomers on the studio. And of course, this is my guys from the Karate Association. Call them Scorpions Karate Academy. Well, Scorpions Karate Academy were here sometimes last time when they were hosting an international karate competition at the Independence Stadium in Bakau. Well, after that, this is the first time after the program that we are back again to talk about karate and about the international karate competition and any other project that they have. I know many people around town or globally also love karate, and this is most time it as self-defense. And today, again, I'm hosting, of course, the master himself, Momodou Jallow of the Scorpions Karate Academy, and of course, our very own brother, who is no other than Ousainou Harding, that is the Secretary General of Scorpions Academy. Gentlemen, Master, dalal nañ la sa kër gi waat. Bismillah.
Jërëjëf, Big Sam, ñu ngi lay fay bu baax a baax, ñuy kontaan tamit bi ngeen dalale fii ci Atlantic TV online. Ñu ngi nuyu tamit viewers yi ñëpp, mais ñu ngi leen ne tey Scorpion Karate Academy ñu ngi ñëw fii si waxtaan ak yéen about the karate, incha Allah.
Jërëjëf, kon donc ñu daw, waaye Harding yi Banjul lañ ci ka jógee, ndax yéen Harding foo lañ jógee?
Waaw, balaa ma wax sax dama njëkk
Non, balaa ngaa wax, no, xaaral. Kon ma introduce the Secretary General of the Scorpions Karate Academy, that is Ousainou Harding. He's the Secretary General. Ousainou, kumoo be i bulu. Bismillah.
Yeah, thank you, Big Sam. I'm here once again, as I have been here before. Yeah. My name is Pa Ousainou Harding. I'm the Secretary General of the Scorpion Karate Academy. And you asked me a very important question. You wanted to know where the surname Harding came from.
Because Banjul lañ leen xamee de.
Banjul la ñu xamee, naka saka suñ ne Hardington, Hardington Street. Ñëpp ñi Harding ak Hardington Street. Waaw, lii moom niroo na di. Naka la fa demee nii nag?
Harding, Hardington Street.
Hardington Street, waaw, waaye demeewut noonu nag. Understand nga? Waaw, parce que xam nga Harding family bi daanaka bariwut Gambia.
Ok.
Waaw, ñun suñ family bi rëy na nag, waaye dafa bariwut Gambia, sant bi ci boppam. Parce que xam nga li xew mooy, the Harding family is from Essex, Angleterre lañ jógee. Mooy tubaab yi nga xam ne ñoo ñëwoon, ñoo fi nekkoon during the colonial era.
Ok.
Understand nga, ñëw intermarriage, understand nga, ak suñu maam yi Banjul.
Ok.
Yaa ngi gis su jurante ay doom, ñooñu tamit jurante ay doom, understand nga? So foofu la Harding family bi jógee.
So very important.
Waaw, waaw. Harding family bi from England.
Yeah. No, I know Harding very, very. That's very common. It's a very common.
Yeah, it's from, moo tax nag ñu bëri xamuñ ko, you know. So Harding ne, ah, Harding.
Waaw.
Harding, ñun de mosuñu dégg sant boobu.
Exactly. Waaw, because of, like you said, colonial era moo indi loolu, intermarriage, et cetera.
Ak yooyu noonu.
I know.
Waaw, te xam nga ba léegi sax suñ booy ñu ngi koo def, ñu ngi jógee fii dem seet tubaab yi.
Waaw, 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 Yooyu yëpp a ngi am.
ay doom. Xam nga ak yooyu noonu, waaw. Xam nga, àddina bi léegi c'est global community.
Definitely.
Waaw, so da nga gis ne
fi mu nekk nga nuyu suñ mbokk, he's the Secretary General. You can greet our listeners and our viewers.
Yeah. So I'm greeting our viewers out there and saying good afternoon to all of you. This is the Atlantic Online TV here once again to present an online TV program with, well, my very good friend here, Big Sam.
Yeah, good. Mandinkoolu do, i te a fo la bisimila.
Bisimila, m bandiŋ Mandinkoolu aniŋ kammoyilaalu. So, m be kontoŋ na, alitolu bee kontoŋo la, tolu aniŋ kontoŋo la. Nte mu Pa Ousainou Harding le ti, nte mu secretary general ti, nte le mu secretary general ti Scorpion Karate Academy. Aduŋ ntolu la Karate Academy, a be Wellingara le. Wellingara ntolu be wo le to, ntolu niŋ n na dindiŋolu bee be wo le to.
Bee be wo le to. Master, ma da bugga nga nuyoo balaa ñoo tàmbali programme bi.
Jërëjëf, maa ngi nuyu ñëpp, képp ku ñuy déglu wala ku ñu seetaan, ñu ngi leen nuyu bu baax a baax. Ñu ngi nuyu tamit fu ñu jógee ko, mooy suñu area, mooy Wellingara, Ak tamit suñu club bi, ñu ngi leen nuyu club bi bu baax a baax. Ñu ngi nuyu tamit Gambia Karate Federation ñëpp, mboolem nga xam ne ku nekk si members Gambia Karate Federation, ku nekk si Gambia fi ak ñu nekk diaspora yi ñëpp, ñu ngi leen nuyu bu baax a baax. Ñu ngi nuyu tamit World Karate Worldwide yëpp, ñu ngi leen nuyu bu baax a baax.
Jërëjëf, welcome back. Like I said, it's Sports 360 Light with Scorpions Karate Academy of course, Wellingara Sinchu. We start with the Secretary General, Pa Ousainou Hardington. Harding. Pa Ousainou, the last time you were here is about the International Karate Championship that's supposed to be held at Independence Stadium. Well, since then, we lost touch. I know it happens, but how does this International Karate Championship goes?
Thank you very much for that question, Big Sam. The event was hosted by the Scorpion Karate Academy. It took place on the 7th of February 2026 at the Independence Stadium in Bakau, of which five countries from the sub-region were invited. You know, they came. We invited also referees, international coaches who came and participated. You know, we have 29 clubs, karate clubs in the Gambia, of which 15 karate clubs came out and took part, you know, and also, you know, students also came and took part. International students came. And, you know, we have students also from the Gambia who took part and participated in the competition. It was a success anyway. So competition was a success.
It was a success.
Yeah.
Master, ñu demaat si yow, comme li ma ko waxoon rek, bañ fa doon jógee fii si TV bi si boppam, yéen a ngi doon organiser li nga xam ne mooy International Karate Academy, te Scorpions Karate Academy hostoon ko. Naka la fa mbir mi demoon?
Jërëjëf sama boss, kontaan naa si laajte bi, laajte bi am solo nga laajte. Competition nga xam ne bu ñu amoon February, on the 7 February, in Stadium Bakau bi, sant Yàlla, luñ ko xalaatoon si competition bi sax paase na foofu, because of oote jafewul, lu gën a jafe nga oote ni uysu la. Alhamdulilah, bu ñuy oote woon dañuy waxoon international, because of boobu moo nekkoon suñu fourth edition, ñu ngi koy defaat fii si country fii Gambia. Yàlla def, country ñëwoon, Mali ñoo ñëwoon ak Mauritanie, Sénégal ak Guinée Conakry, ñoom ñëwoon participate, waaye ñoom am na ñu ko teewal leen foofu, waaye ñu ñëwoon participate Sénégal and Guinée Bissau, sorry, Guinée, Mali and Mauritania and Sénégal. So ñii moom ñëwoon nañ, indi nañ student yu bëree bëri, tamit indi tamit ay referee yu bëree bëri. Tamit ñu ngi sant Gambia Karate Federation tamit also clubs yi nekk si whole the country. Ñëwoon nañ, about 17 clubs ñëwoon nañ participate. Sant Yàlla bu baax a baax, comme ça bi def nañ ko bismillah, jeex na tamit si alhamdulillahi rabbil alamin. Am na nag yu bëree bëri yu xewoon si biir.
Jërëjëf. Pa, ŋa taa Mandinka kaŋo to foloo, then niŋ n pareeta wo la, ko Master ye a fo ɲaameŋ, n se duŋ kuwolu miŋ keta wo karate ɲiŋ kono. Bari ko ŋa a fo ɲaameŋ, kabiriŋ ali be labaŋ na jaŋ, ali ye International Karate Academy, karate le host. Wo keta ɲaadii le?
Barka Big Sam. Competition ɲiŋ was an international championship. You know, ntolu le ŋa a host Gambia jaŋ, the Scorpion Karate Academy.
Scorpions Karate, okay.
Aduŋ ŋa a ke Independence Stadium, Bakau. A keta wo le to. You know, ŋa countries meŋ invite, it was five countries from the sub-region. Out of which three came. Ntolu naata le and participated. International referees fanaŋ naata le, international students fanaŋ naata le, international coaches naata le. You know, aduŋ Gambia jaŋ ŋa karate 29 soto Gambia jaŋ.
Clubol.
Clubol. Meŋ ye a loŋ ko karate club 29. Ŋa wo le soto Gambia jaŋ. Bari 15, wolu le naata participate.
17, 17.
17.
17.
17. 17. Wolu le naata participate aniŋ i la students olu jaŋ, meŋ be Gambia jaŋ. Wolu le naata participate Independence Stadium o to. Alhamdulillah, a taata n lafita a la ɲaameŋ, a taata wo ɲaama. It was definitely successful. Though there were challenges, hitches here and there, wo te baayi noo la.
Muk.
Yeah, yeah.
So, that's it.
Yeah, yeah. But anyway, you know, ŋa kuu jamaa le karaŋ ɲiŋ to, so i be a je la ko next time, niŋ m be a organize la, m be a loŋ na m be a ke la.
M be a ke la, yeah, definitely. That was on the 7th?
On the 7th of February.
February.
Haa.
Oh, all right. Before I go to Master, let me I want you to a little bit broaden it. What were some of the issues that happened there, maybe challenges that you think you can learn? I know in any internal or even normal competitions, you sometimes have something that you need to learn, and then your weakness and then your strength, you come up next time.
Yeah.
But give us a little before we go to Master, some of the things that might be challenges and might happen.
Yes, some of the challenges we had that happened during the event was some of our categories could not take part in the competition. You see, could not participate. In our junior categories, mostly our junior categories, they could not participate. You know, because there were lack of some karate materials. Because of lack of some karate materials that were not present at the time, because these materials are very expensive. Though we had donors and sponsors who promised to get us these materials, but at the end of the day, you know, couldn't reach out to us, you know, due to one reason or another, you know, but it was beyond our control. So we couldn't get these materials. So due to that fact, that's why our junior categories could not participate in the championship. And these materials, I could say these materials were something like chest guards. Maybe you wouldn't know, but chest guard, chest guard.
Chest guard is, I cannot, because chest and guard, you simply know it's guard.
That's right.
Yeah.
You know, before you are on stage.
Okay.
Before you are on stage, you have to be protected. You have to have these protective gears.
Okay, especially for the junior ones.
Even the elder.
Oh, you have to have Yeah.
even the senior. The senior categories.
Okay.
Yeah, junior ones also couldn't have it.
Okay.
Yeah, like, you know, mouth guard is very important.
Okay.
Because when you are a participant that have to contest, you need to have a mouth guard, you need to have a chest guard, you need to have a shin guard. You understand? All these needs, all these things, you need to have them.
Okay.
You know, because like locally, it's not that much important, you know.
But You can bypass it, you have to, Have it, yes.
sometimes you can bypass it. but international event, it's not allowed. It's not, you must have to. It's a priority.
It's not like a footballer that doesn't want to play with a shin guard. You can only do that nawetaan.
Nawetaan, yeah.
But in
the international arena, you can't do that.
Exactly.
So this is the problem why our junior categories could not compete, because there were lack of chest guard, shin guard, mouth guard, and these things, you know.
Okay.
And these materials are very expensive. They're very, very expensive.
I know.
You know, and even original karate material uniforms, they couldn't have them because one uniform can cost up to $2,500.
okay, Wow.
One uniform.
Wow, wow.
For the junior class, yeah. You know, and even can go up to $5,000.
So Quality that you have, I know.
yeah, depends on the quality. That you have.
So those are some of
because of lack of this material, that's why our junior categories could not
hold. But what about the rest of the?
Yeah, but the senior categories competed.
Competed.
Yes, yes, yes. They took part, and definitely it was a success, really.
It was a success.
Yeah, yeah.
Waaw, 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 Master, ñu wax ci tuuti, yaatal ko, comme li Pa wax ni ci wàllum programme bi, waxoon nañ ne amoon nañ small affaire yi daal baaxoon na, waaye xam nga am na li waay def rek foog nga jàngaat si o foog mu am lu mu xaala manqué. Even ngénte sax soo ko defee dafa am kii de am na ñu lekkut, waaye xam naa next time nii la ñoo def. Yow, because ñu doon wax ne am na yu si xew, so dañ bëgg nga yaatal ñu loolu, Master.
Jërëjëf, laajte boobu am na solo trop. Kontaan tamit si tontu ko because of li nga laajte xam nañ ko bu baax a baax. Jërëjëf. First of all, ñu ngi sant tamit again Gambia Karate Federation ak executive di Gambia Karate Federation because of jàpp nañ si jàpp bu am solo ba loolu gën a compétition bi gën a successful, because of ñoom dañuy jàppale letters nga xam ne clearance letter bu jóge gu to di immigration department, ñu mun a yëg suñu gan ñu war a ñëw, du leen sonal si yoon bi. Amoon nañ letter boobu noonu, boobu letter boobu dañuy ëpp la jàppale because of benn combattant bu jóge international jàppuñ ko si yoon bi, dañ leen bàyyi free, ñu ñëw free, ñu pare compétition bi ñibbi free. Loolu lu am solo si ñun la, te loolu tamit ndam Gambia la. Amul kenn nga xam ne ku tudd nga xam ne ñëw nañ Gambia sonal nañ ko. Loolu sant Yàlla, ñu ngi sant si executive bu baax a baax. Tamit ñu ngi sant executive bi tamit foo ñu tudd comme secretary general de Gambia Karate Federation, Sang Gomez, and vice president ak acting president right now mooy Mohamed Jagana. Ñoom ñoo nekk si executive bi, ñu ngi leen sant bu baax a baax. Tamit am na letters yu am solo bu ñu jàppale, yu mel ni comme ci ministre sport, Bakary Waye Badji, bañ ko mun a jot, moom tamit mun si dugal lokam si compétition bi ba mun a successful. Ak tamit letters bu mun a jógee ko si ñoom tamit bu ak Sport Council, Sport Council ñu ngi leen ko sant tamit bu baax a baax, jàpp nañ si ak tamit jéeno si. Dëgg Yàlla, loolu moom sant Yàlla bu baax a baax, loolu lu am solo la si ñun. Foo ñu tudd loolu noonu, am na loolu lu mu jur si compétition bi ba compétition bi mun a successful. Waaw, si ñëw si côté jafe-jafe bu ñu am noonu, tamit ñu ngi sant tamit, bu ñu fàttee tamit sant referee international nga xam ne ñëw jàpp si compétition bi. Duñu fàtte suñu Gambia Karate Federation referee, chairman, former chairman Pa Sanse Sadio Ba, ñu ngi ko sant bu baax a baax, moom ak team am, because of Gambia Karate Federation di team referee, about 23 referee ñoo ñëwoon pour jàpp si compétition bi. Jógee ko international referee ñu ñëwoon, 13 referee ñoo jógee ko international ñëw. Sénégal am nañ about eight referee, and Mauritanie am nañ five referee, ñii ñoo ñëwoon participate si compétition bi, jàpp nañ. Ñu ngi sant tamit nga xam ne chairman referee international ku ñëwoon participate, kooku WKF referee la, mooy Sanse Amadou Fall, moo ngi jógee ko ba Sénégal, Dakar, ñëw si compétition bi, jàpp si bu baax a baax, because of kooku moo ñuy di gën a jàppale si international level si, ba yëpp mun a tegu si yoon, because of Gambia dafa am yu bari bari yu manqué fii, duñu xeeb suñu bopp, waaye am na yu bari bari, Sénégal moo ñu gën a am expérience si international si. So ñu ngi sant Amadou Fall tamit bu baax, Sanse Amadou Fall bu baax a baax, referee international. Waaw, jafe-jafe yi ñu am, comme secrétaire général mu ngi ko wax, Pa Ousainou Harding mu ngi ko wax léegi, comme am na yeneen catégorie nga xam ne like comme 12 to 14 years yooyu noonu yéeguñu. Lu leen teree yéeg mooy like chest guard yi ak helmet. Waaw, yooyu noonu boo ko amul, bu dee xale nga, because of xale yax yi dañuy nooy. So yooyu pour ñu am injury dafay yomb si ñoom. Bu dee international la, léegi lu ñu wax foofu loolu by force am. Fekkee loolu amoo rek, compétition bi du mun a am. Loolu nag dañuy métti trop, because of ñun suñ club bi si boppam sax xale la gën a bari, because of ñun ñee académie. Club bi si boppam moo gën a am jafe-jafe si côté boobu, because ñooñu dañ leen tere yéeg. Waaw, am na ñeneen jógee ba Farafenni, ba Basse, te ñu ñu ngi jégalu ñu jóge ko international, ñu fa sori si Gambia fi, because ñu am problème yëpp Gambia fii lañ jógee ko. Amul kenn ko nga xam ne ko jógee international ko participate, because ñoom dañuy mature, xam nañ naka lañ ñëwee. Waaye ñun nag ñu amoon xale nga xam dugal leen si catégorie yooyu noonu, yéeguñu, ñu ngi leen jégalu bu baax a baax, because amoon nañ jafe-jafe bu métti métti si ñun. Because ñun dañ defaroon pour mbiri xale yi, waaye lack of, ñàkk matériels moo tax ba ñooñu éeguñ. So ñu ngay jégalu, commencé ko si masters yi nga xam ne indi nañ si student yi, ba si student yi nga xam ne amoon nañu hope dañu win médaille international, ba si parents yi nga xam ne seen doom demoon nañ participer di éeguñu. Dëgg Yàlla ñu ngay jégalu bu baax a baax a baax a baax si côté boobu. Waaye comme ni nga ko waxee tamit, ko loo gis tamit dañ si gën a jàng, am expérience pour next time. So boobu noonu dañ si gën a bàyyi xel bu baax a baax tamit, boobu dañ si gën a sànni foofu tamit, ñu ngi seet, bëgg a ndimbal si côté boobu, because of matériel dañ seer trop. Date boobu noonu mënoon nañ koo try ñu am ko, ñoom ñu participer, waaye amuñ ko si Gambia fii. Boo ko gisee ay ñaar ñett, lu mel ni ay team yu bëree bëri, munoo ñetti ñaar munuñ participer, nga jël ko rek nga jaxasee si catégorie boobu noonu du mën a nekk. Lu moo tax ni cancel catégorie boobu yéeguñu. Dëgg Yàlla ñu ngi leen sant si côté boobu baax a baax tamit, ñu ngi jégalu bu baax a baax si côté boobu. Ñu ngi sant tamit nga xam ne ñu si jàppoon si programme bi ba mun a successful, mooy moom suñu ministre sport Bakary Baye Wadji, ñu ngi koy sant bu baax a baax, jàpp na si jàpp bu am solo. Waaw, jàpp bu am solo nga xam ne ba compétition bi mën successful. Ñu ngi sant tamit suñu kii yaay booy, man yaay booy laa ko owee, mooy yaay booy Rocky Malick Lo, mayor di Banjul. Ñu ngi ko sant, dëgg Yàlla jàpp na si jàpp bu am solo, waroon na teew waaye dafa mujjoon tukki, teewul programme bi, waaye yónnee na ñu ñëw teewal ko si programme bi. Ñu ngi ko sant bu baax a baax. Ñu ngi sant tamit nga xam ne mayor di KMC, mooy suñu mayor di KMC,
Bensouda.
Talib Bensouda. Dëgg Yàlla ñu ngi ko sant bu baax a baax, moom tamit ñëwul, waaye yónnee na tamit nga xam ne ku ko ñëwal teewal, mooy, sorry, fàtte naa ku ko ñëwal teewal, ku ko yore côté,
Representative.
Representative, am na representative, ok.
waaw, Mooy Bakaaw la nekk. So tur bi la fàtte.
Fati, waaw, waaw.
Fati, exactly, kooku ñëw na teew. Dëgg Yàlla ñu ngi leen sant bu baax a baax. Ñu ngi sant tamit nga xam ne ñu si defoon seen loxo pour compétition mën a successful, ñu leen sant bu baax a baax. Waaye am nañ jafe-jafe yu rëy bu ñu am. Mooy jafe-jafe mooy lan? Mooy Ministre Sport dañuy fayaloon hôtel si, mooy gan yi fi ñu war a nekk, five néeg, rooms la ñuy fayaloon. Waaye gan yi dañ ñëw ëppal ba ñuy mujjee ñun suñ bopp ñu fay 10 néeg. 10 néeg la ñu mujjee jël suñ own xaalis dem fay. Dëgg Yàlla dañuy mujjee am challenge bu méttee, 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 méttee. Parce que ñu ñëw participer international si, ñun calculé dina dem about 15 people, waaye dafa mujjee ñëw 41 people ñoo ñëw international. Waaw, dañuy mujjee jox jafe-jafe bu rëy, rëy, rëy. Dëgg Yàlla, am nañ si expérience, jafe-jafe am na dëgg Yàlla, waaye tamit loolu dañuy gën a jàngal pour next time. So mooy sànq lu ma waxoon rek, oote jafewul, lan moo jafe? Oote ñu wuy si la, dañuy wuy si doole bu métti. Ñoom ñëpp ñëw, te athlètes yi ñëw, coaches yi ñëw, referee yi ñëw.
Te ku nekk referee, waxoon naa ko last suñu before programme, referee, master bi ak student bi duñ tëddi benn lal. Loolu si respect karaté bi la bokk.
Ok.
So loolu boo amee student yi, student dañuy war a nekk seen side, master yi nekk seen side, coaches yi dañuy war a nekk seen side. Te tamit am nañ jigéen lu musul am si li first time history in Gambia, ñu gis referee ay jigéen ñëw fii. Am nañ about two referee jigéen ñu jógee international, kenn ki mu ngi jógee Mauritania, kenn ki mu ngi jógee Sénégal, Kaolack. So ñooñu ay jigéen lañ. So jigéen yi duñ bokk ak góor yi, ñoom tamit foog nga utal leen seen spécial néeg fu ñu war a nekk. So loolu moo gën a yokk problème bu ñu gën a am, ba yokkaat beneen xaalis nga xam ne xalaatuñ ko sax, yokkaat ko feneen. So dëgg Yàlla, sant Yàlla daal, compétition bi jeex na ak jàmm, waaye am nañ si yu gën a bëree bëri, am nañ si expérience nag. Dëgg Yàlla métti na si ñun, waaye gën nañ si gën a ñaax ñun suñu bopp club bi, executive club bi, secretary bi note na ko, waxtaan nañ ko naka lañ munee try pour next year, because of insha Allahu rabbi every year compétition bi dafay continuer, dafay am. Te dina gën a am doole. So ñu ñëwoon yëpp kontaan nañ, boo ko xoolee cegee si TV yu bëri wane nañ ko, te athlètes yi ñëwoon seen bopp dañ leen laajte, ñoom kontaan nañ seen dal fu ñu leen dalal, kontaan nañ ko, because mbiri Gambia la, duñ ne mbiri club bi, mbiri Gambia la. Waaye ñun tamit club bi dañuy gën a am fulla ak fayda, gën a am jàpp si pour next time naka la ñuy jafe-jafe yooyu ne bañ ñuy dalaat, incha Allah.
Jërëjëf, Master Pa. I think we learn from mistakes, but I think, don't you think it should be, even of recent that my association, Sports Journalists Association of the Gambia sent, we tell our guys we can only accommodate 40 journalists. So the rest, if you can cater for yourself and go for yourself, no problem. So in event of this thing, was it not communicated that this is the amount of people that the association is expecting and will be catering for? Then you get the over volume coming up. Were you checking on that side? How comes that?
Yes, thank you, Big Sam, for that very important question. Yes, it was communicated. It was communicated to all of them. But you know, as karatekas, you know, we're different. Our sport is different from other sports. We're a bit different.
Yeah, but Pa, no, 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 let's try, no, no, let's try to make this. I said I am hosting this, it's just like the World Cup. I mean, World Cup is coming. There are every country, they will tell you the amount of people that you need that is going to be commanded, from footballers to officials to dignitaries. Anybody after that, you cater for yourself, you are important. No, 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 let Pa come. You know, I think this is something, because if not, you will be running into problems, because as you were saying, I think in every sports we have guide, and suma néeg ñaari nit laa mun a jël. Soo ñëwee nañoo seet si Edu, o yow yaa seet foo dem dëkki. That's what I'm trying to say here.
Yes, yeah. We did have a program guide.
Okay.
We did communicate it, you know, to our international partners.
Okay. Okay.
We told them the amount of, I mean, the number, the amount of people, you know, that we can accommodate.
yes, Exactly.
We told them.
Okay.
You know, but what happens is the size of the referees, it was okay. The size of the coaches was okay. You understand? The delegation was fine. But in the event of with students who are to participate, there is where the problem comes in. You know, because the number of students we gave them, some other students came along with them, you know, and wanted to participate, and we couldn't stop them. You understand? So that's why we just said, because
Master, no. Master ba léegi mu ne ma, no, Pa daal. Okay, fine.
Yeah.
Happen na.
Yeah.
I know we're going to learn about, and it's going to be a strict one.
Yeah.
Master, dama bëgg nga ñëw, waaye dama la woon ne in anything, especially organizing program, dafa am, I mean, dafa am, si ki nga dem moom moo am lu mu am. Lu mu am lam laa wax. So it should be strictly communicated ne this is what we need, but any extra addendum, know that you guys are going to take care of it. Loolu is international.
Yes, yes.
Ah, Master, wax ñu tuuti.
Waaw, jërëjëf. Gis nga côté boobu noonu.
Waaw.
Ñaari côté yëpp am nañ si problème, mooy ñun ñu organiser ak ñu ñëw. Li loo waaye, five country la ñuy invite doon, mooy Sénégal, Mali, Guinée-Bissau, Guinée-Conakry and Mauritania. So si biir five yi ni, three ñoo ñëw, nga xam ne indi na student. Ñi ñu gën a sonal, ñaari côté ñoo ñu gën a sonal. Xam nga Sénégal, boo déggee Sénégal rek da ngay foog ne ñoom benn région la, waaye Sénégal dafa amee ñoom seen karaté bi dafa di ñoom région bu nekk ak sa président. Sénégal noonu lañ ko doxalee seen karaté yi. Région bu nekk ak sa président, yaay doxal sa own institution muy doxee. So lii moo ñu gën a sonal léegi.
De waa Master, understand naa loolu. Master,
léegi si côté boobu, lu tax nombre bi yokku?
Nga wax ma ko de, leeral ma ko.
Lu tax nombre bi yokku? Ñun bu ñu bindoon leeta comme laaj ni Comme ñoom dañuy waxoon five people ñoo ñëw. Ok, so ñoom dañuy indaale referee, benn referee ñooy war a jógee foofu noonu. Yaa ngi understand? Waaye Dakar five yooyu noonu dañuy mujjee dem jëli moto, moto full lifin, van, ñoom ñooy wax xaw ma Njaga Njaay. Seen full boobu noonu lañ indi, ñoom 13 people lañ mujjee isi. Si biir six people léegi ñu indi 13 people ñoo ñëw. So si biir 13 ñooyu noonu, Kaolack tamit ñoom dañuy waxoon 12 people ñoo war a ñëw, Kaolack 22 people ñoo ñëw.
Oh my goodness.
Léegi ñooñu noonu mënoo ñëw ba pare léegi nga ne leen déedéet, yow kii waroo bokk, kii waroo bokk. Léegi li nga mën a def léegi rek, naka ngay defee léegi ba affaire yi jeex ak jàmm? Te affaire yi lu gën a méttoon, ñun dañu fayoon 2 fan, affaire dafa mujjee nekk 3 fan. Yaa ngi understand? So loolu moo ñu gën a jox jafe, waaye next time, comme ni nga ko waxee.
Waaw, you
jàng nañ ko. Next time dañu xam sign.
Yeah, you wanna come, you wanna come.
Yeah, thank you.
So, yeah, so as Master rightly insinuated, exactly, that's exactly what happened.
Exactly.
So They came, you cannot turn them back.
that was so unfortunate. No, no.
You cannot send them back to their respective countries.
Yeah.
That is against, you know,
no, yeah, that's not humanitarian.
You can't do that.
Yeah.
So we don't have to accept it like that. So, and then the other point is, Master, he talked about a very important point here. You know, and to organize an international event, Big Sam, is very expensive.
Sure, it is.
Our budget for this past event was almost about 500,000 dalasis. Yeah.
Okay.
Yeah. The Minister of Youth and Sports, Bakary Y. Badjie, yeah, he did a very valuable contribution because he was the one who paid the venue for us. The venue at the Independence Stadium.
Yeah.
Yes. He was the one who paid the venue for us, and he paid for part the hotel rooms, the rooms that were given to us at the Friendship Hostel.
Friendship Hostel.
He also paid for those rooms for international guests. You know, so definitely his contribution was very valuable.
No, I think it's very important.
Yeah, because he is our minister, of course, because we are the Scorpion Karate Academy.
yeah, you know, Okay.
We are under the Gambia Karate Federation.
Okay.
And the Gambia Karate Federation is under the Ministry of Youth and Sports.
Like any other federation.
Yeah, you see?
Exactly, yeah.
So definitely that's why he did that contribution. It was very valuable.
That was
That was good. And we want to thank him for that. You know.
No, no, you have to. You know, la ca def waaw.
Yeah, wow.
No, you have to tap them at the back, you know, when they do it.
Kudos to him. And we also want to thank the president of the Gambia Karate Federation, Mr. Jagana. He also gave us a very valuable contribution. You know, his contribution was very strategic. Yes, and the Secretary General also of the Gambia Karate Federation, as Master said, Sang Gomez, he also contributed a lot. You know, because our security letters that were sent to our borders out there for our international delegation that were coming, sent those letters all to all of them. He was the one who prepared those letters. They were covering letters. And those letters should be from the Gambia Karate, you know, for them to have access to the Gambia. You know, definitely. And also we want to thank our security also. Our security did a great job because they were all allowed in without any problem.
Immigration.
Definitely. Yeah. Delegation, definitely. So we want to thank them for that, you know. And also the National Sports Council.
Okay.
We want to thank the Gambia National Sports Council also. The National Sports Council also did a very great contribution. And the Gambia National Olympic Committee also, they contributed a lot.
GNOC.
GNOC.
Yeah.
Yeah, they contributed a lot, you know, yeah, to make this event a success.
And the Banjul also,
The Kanifing mayor, the mayor of the Kanifing municipality, Ahmed Talib Bensouda, he also contributed a lot.
Talib
He's one of our partners and one of our sponsors. He also contributed a lot. The mayoress of the Banjul City Council, Rohey Malick Lowe.
Buur Banjul.
Buur Banjul. He also gave us a very, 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 very generous contribution.
Oh, Fantastic.
I would say. Generous. Generous contribution, that woman. Yeah.
Jërëjëf Buur Banjul.
Definitely. Jërëjëf yaa boy. Def nga yëpp, def nga yëpp. We were thanking her for her contribution. Definitely. And we have so many other partners who also contributed, you know, and gave us valuable contributions. We want to thank all of them, our sponsors
Ñëpp, also. Ñu gërëm ñëpp ñi nga xam ne daal, Waaw, I think baax na nga ne nit jërëjëf pour next time, moom tam su ku gis boppam rek dina ci def.
All of them, yeah.
Am na ñoo even ñu nekk place bi, waaw, war nañ koo def. Waaw, su ko defee nga ne ko jërëjëf, baax na.
Waaw, yeah.
Fanaa baax na.
Though some of our sponsors, some promise us, and then last minute they fail us. That I would say, that I would say.
No, no, that's a Gambian phenomenon, you know that.
I mean, this is an international event. It's a Gambian thing. We own it.
You know, ñëpp a si war a jàppa, understand nga? Suñ alal la, suñ bos la.
Lu mu tuuti tuuti rek, defal li nga mun rek.
Yow, you know, bind nañ la, you know, we wrote to them, we communicate to them, and they promised us and said we would definitely, you know, contribute. But at the end of the day, They fail us.
nothing comes.
Nothing comes up.
Please, if you make a promise, fulfill the promise. You know, Mandinkoolu ko laahidoo koleyaata le de. Ŋa a timmandi. Masta, bëgg nga wax dara, because I wanted to know before Masta come, do you have the records of how many people, like the referees, the You have that record here?
Yes, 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 yes. Yeah, we have it.
Can we know before? Masta dafa am loo bëgg a wax?
Ok, gën a wax rek, ma gën a yokk rek. Waaw. Ñu ngi sant tamit nga xam ne international yi ñu amoon ñu bu baax a baax. Seen teg jaama suñu Aunty Catherine. Dëgg Yàlla, Aunty Catherine ñu ngi koy nuyu bu baax a baax. Jóge ko ba Germany ñëw jàpp si compétition bi, suñu sponsor nga xam ne bu dëgër bu taxaw. Matériel yi gën a ñemee ne international compétition moom moo si jàpp. Waaw, xam nga nit moom kenn mënul def lépp, waaye ñu ngi koy sant bu baax a baax a baax a baax. Ñu ngi sant tamit nga xam ne kooku di same people ñoo jógee ko Germany, moom ak Sanse George. Sanse George, ñoom waa Germany lañ, tubaab lañ. Jàpp nañ si bu baax a baax, te am na yeneen promise yu bare bari tamit ñu ñu paree defal. Jàpp nañ tamit si yeneen ak event yu war a ñëw. Dëggal ñu leen sant bu baax a baax, comme ni nga ko waxee, nit bu la defalee dara foo nga sant ko. Loolu mooy yoon. Nit bu la defalee dara foo nga wone ko. Ñu ngi leen sant si loolu bu baax. Gambia Karate Federation masters yi, because of, comme li may waxoon again rek lay repeat, oote yomb na de, waaye uyus moo gën a jafe. Ñu ngi sant Gambia Karate Federation, nga xam ne ku nekk master bu nekk nga xam ne bàyyi na state am ñëw participate. Waaw, te ñu ngi sant Gambia Karate Federation bu baax a baax tamit, ñu gën a, surtout executive bi gën ñu bàyyi xam ne ndeke Gambia Karate clubs yi nekkee fii nii mun nañ dem level international. Lu waral loolu, am na yeneen champion ñu ñëw participer si compétition bi, ay international lañu, mel ni Sénégal am na yeneen, ñoom seen national team lañu bokk, ñoom ñii ñu ngi Germany, ñu ngi Spain, ñii ñu ngi Italie, ñoom ñu ngi dem international compétition. Am na keneen ku jógee ba America, yaa ngi gis si national team bi la bokk, dafa ñëw participer si compétition bi. So ñooñu taxul suñu xale yi win nañ, Gambia win na. Dëgg Yàlla loolu lu am solo si ñun Gambia, te xam nañ ne ñun mun nañ bokk si level international. Parce que gis ku bokk si international, yow level bi ngay xool dinaa mën a àgg foofu. Ku àgg foofu ñëw na si yow, bokk si yow programme, participate, yow nga win ko, loolu yow dafa mel ni won nga sa bopp, yow ndeke boo àggee foofu di nga mën a def dara. Dëgg Yàlla ñu ngi sant Gambia Karate Federation bu baax a baax, ñu ngi sant master yi, ñu ngi ne tamit ñu gën a jégalu képp nga xam ne lu ñuy jafe-jafe bu ñu daloon si compétition bi rek, ñu ngi jégalu bu baax a baax, xam ne nit moom motul. Dëgg Yàlla loolu moom message boobu nañ ko ñu gën ko xam. Parce que compétition boo gis ñu koy def pour xale yi kontaan, ñun master lañu, karaté rek la ñuy xam. So bëgg nañ tamit nga xam ne lu ñu def dara pour ñëpp kontaan. Nit nan mënoo def dara ñëpp kontaan, waaye dëgg Yàlla képp nga xam ne mistake bu ñu mën a def rek ñu ngi jégalu bu baax a baax a baax si côté boobu.
Jërëjëf.
Yes, you know the numbers and records.
Waaw, waaw.
Yeah, yeah, yeah. Wow, we invited five countries from the sub-region, but I think three came.
Okay.
The two couldn't make it.
Okay.
But out of those three, we received 13 international referees came.
Okay.
Yeah, and took part in this past championship, in the event.
Okay.
You know, we have five coaches, international coaches, who also came, including two women, one from Senegal and one from Mauritania, also came and took part in the championship.
Okay.
Yes, definitely kudos to all of them.
So those are officials?
Those are officials. Yes, international delegation.
International delegation.
Yes, yeah, yeah.
And all of them come with their With the team.
Yeah, yeah, with their team. With the team, yeah, with their students and everything.
And everything.
Yes, and I also want to thank the head of the international delegation, Mr. Pa Amadou Fall.
Okay.
Yeah, I would like to thank him a lot. He came, I mean, he's an international, he was the head of the international referee team. He came with his delegation, and then definitely his contribution was very valuable.
It was valuable.
Yeah, it was very valuable.
Thank you so much. Thank you.
And we want to thank him very, very, very much for that. And also, last but not the least, what I want to say is, sports, Gambia, it's our thing. It's something that we own, whether it is football, whether it is basket, you know, whether it's part of the Olympic, it's karate, whatever. You understand? It's a Gambian thing. We own it. You know, let us all come out and contribute and help and support. You know, but, you know, because why I'm saying this is, this is our fourth edition, huh? This past championship is our fourth international championship that we organize. It's the fourth time we are organizing an international championship. Yeah, but this one was an exception. Because why? Some promise us, last minute they fail us. You know, so they say, some people say that's the Gambian thing. No. Nit ki bu ko dee gomloo, bu ko yaakaarloo ba last minute ko, that's not good. Daf dee yàq lu bari. Nit ki su ñëwee si yow, tell the person outright, "I can do this for you. I cannot do this for you." You understand?
Yeah.
But don't promise the person and last minute you fail the person. Loolu tas yaakaar la. Loolu baaxul.
Wax leen, wax leen, xoolal kay.
Waaw, loolu baaxul, loolu bàyyi leen loolu. Baaxul. Bàyyi leen, baaxul. Li sport la. Li
Yeah, fulfill it, fulfill it. Because la jox ma million. Daf la ne dimbale. Ñun am, ñu ne lu waay am la duggee géew.
We have our own budget. We have our own budget. Waaye dafa nekk an international event is very expensive to organize. It's very, very expensive. An international event.
So please, xam loolu.
Reach out to people out there, support.
And then let's support.
Yes, let's support. Come and support.
Part time maa ngi dem, lu ñoo def mooy let's move on because already I think that we national. Balaa ñoo dem te lu ma bëgg a laajte rek, what are your next project?
Next project is we are preparing for international, the past one, the that happened 7th of February 2026. We are looking at another international championship, another event that will come up next year, 27. You know, and invite somebody to come and that's one of the things on, and right now we are working on it.
And then what happens
will come. We learn a lot from event, okay, and we will try to rectify.
Exactly.
All those.
Yes, ma ko ma ne ndax am na lu leen a yëngatu comme ne seen yeneen projet ci loo leen nekka.
Jërëjëf, laaj trop. Waaw, moom dëgg la nga si ore ñun ñu invité léegi nekk na famille nañ yaakaar ni incha Allah jeex time son club bi, incha Allah yaakaar ne bu time nañ si génn ñu wax bis wala loolu.
Yéen a ngi
si liggéey, incha Allah nañ si ñun suñ club bi wax ni Asia, dama Asia bu ñu demoon dañu mujj one place day jigéen Asia ñu mujj fa ñàkk final medal. This year tamit ñu prepare pour demaat incha Allah two times, incha Allah two times dafay nekk two times different country, incha Allah rabbi. Yes.
Waaw, Pa mu ngi wane naa ngi yëngu pour defaat another international.
Waaw, boobu incha Allah dafa nekk si calendrier bi because boobu ñun comme ni nga ko waxee ñun ñu ngi si Gambia Karate Federation. So xam nga fix date bi exactly.
Waaw, Comme daal doxin bi.
foo ñu toogaat ak fédération bi. Yes, ñu seet calendar bi fekkee fu ñu ko fix est-ce que nekkul programme. Fekkee Gambia Karate Federation fix suñu foofu dara nga gis du dafa nekk space place ñu mun koo def.
Waaye yéen a ngi dox
ñu ngi dox si loolu incha Allah. Commencé nañ ko because of affaire dafa di si ñun léegi xam nañ léegi ñëw na already.
Ok.
Jafe-jafe yi ñu am ak tamit lu ñu am lu am solo yëpp ko xel yi ubbi nañ. Gom bi mu ngi foofu incha Allah ñu ngi si.
Incha Allah. Soob Yàlla. Ka ko do man ko ngeen di ka.
Yeah, ŋa programme doo soto meŋ ka naa, wo fanaŋ mu international event le ti, ɲiŋ saŋ, you know, n lafita organize, inshallah, niŋ Ala sonta. Wo fanaŋ m be a kaŋ ko kaŋ ne ŋa start. Ntolu niŋ n na student,
you know, Scorpions Karate.
You know, right now, for those that help coming, we are working on it. We are also for that event. And also, I want to thank the former referee chairman, Mr. Sadio Ba. Yes, he is the former referee chairman, Gambian referee chairman, one for event. Technical director, Mr. Aliou Ba. Yeah, he did a very valuable contribution to our last event, last championship. It took place on the 7th of February at the Independence Stadium. We want to thank him and all our Gambian masters also who participated in the event, one of them.
Yeah. Thank you. Let's you have at the community school public. Any information you think you want to add them?
Yes, well, the information I want to give out there to the Gambian community out there is, people always think about karate, think that karate is about violence. Karate is not about violence. It's an international sport, you know, and it contributes to your well-being. You know, the passing, a lot to your well-being, you know, and it helps you also to defend yourself, you know, at any time, at any given time. Anywhere you have an unexpected problem, you can defend yourself. Karate is all about defense, to defend yourself. And it's about discipline and respect. That's what we teach our students, to respect their elders, to respect their parents, to respect their teachers, to respect their neighbors, you know, and to respect one another, and to give support to one another. That is all karate, what karate is about. And that is what we teach our students, definitely.
Fantastic.
Yeah, really. So,
that's a very good
And I want to tell our elders out there, don't say, "Man mag laa, mënuma def karate." No, no. Up to 60 years, up to 70 years, you can come and we will teach you. Mun nañ laa jàngal. You know, definitely du mel ni xale bi ñoo jàngal. Waaye yow tam dina am special training that will be given to you, and definitely it will contribute to your well-being.
To your well-being.
Because right now, illnesses are, you know, many.
Many.
You know, certain terminal illnesses are around, like diabetes is common now. You know, hypertension is very, very common. Kidney failure, you know, liver problem.
Ban information nga am pour mbokki karatéka ak mbite mbooloom yëpp daal?
Waaw, jërëjëf. Comme Gambien si ñëpp, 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 mboolem góor ak jigéen, comme ñu ngi leen gën a ñaax tamit always karaté lu muy nekk si doomi aadama, secrétaire général laal na si yu bëree bëri, ñu gën a gom karaté, xam ne lu ñu foog ne kuy def karaté wala martial art da ngay def pour xeex, déedéet. Daf lay jàngal discipline, daf lay jàngal respect, daf lay jàngal tamit nga xam ne nit ku mun a muñ si àdduna, lu mu mun na, because of àdduna dara yombul si àdduna. Even liggéey bi nga nekk nii sax, boo si nekkee da nga war a muñ. Da ngay gis lu métti, foog nga muñ. Boo ko muñul, wolof yi ngeen régul, man du ma wolof, waaye wolof yi nee na ku muñul du muuñ. Foog nga muñ nga mun a muuñ. So karaté na daf la jàngal. So ñu ngi leen wan Gambie ñi xam tamit bokk si sport animal si. Te boo gisee ñun xam nañ si, because of loolu mooy suñu taxawaay, xam nañ international si xale yi tamit léegi ñëpp prépare seen bopp, gom seen bopp, bu ñu demee dañ taxawal seen dëkk mooy Gambia, incha Allah. So foo ñu gën a bàyyi xale yi, bàyyi parents yi ba ñëw train, xam karaté bi nekkul caaxaan pour sam bi def, déedéet, nekk càngal sa wàlla gën a gal Gambie. Waaw, tamit executive sama bi nga xam ne Scorpion Karate Academy, surtout nga xam ne Pa Hussein Hadim, secrétaire général ku toog ni, ak nga xam ne président bi nga xam ne Aliou Wassa soo nekk fii def mu ngi Europe, ñu ngi ko nuyu bu baax a baax. Ñu président Sister Koli, Mrs Koli, ñu ngi koy nuyu bu baax a baax, ñu ngi koy bu baax a baax. Papa mooy America, ñu ngi koy nuyu bu baax a baax a baax, ñu ngi koy sant. Ñu ngi nuyu organising team bi ci am mooy Seeni Singaate, ñu ngi koy nuyu bu baax a baax, ñu ne ala barka baake baake ak taxawaayam bu am solo bu mooy def. Ñu ngi nuyu tamit nga xam ne disciplinary committee chairman mooy Malick Sène, police la, taxul bàyyi, mu ngi liggéey si police bi, mu ngi leen jàngal martial art, waaye taxul moom moo yore Aida Mboup. Ñu ngi leen nuyu bu baax a baax, ñu ñoo yore sama tayat club bi nga xam ne toggkat yi. Ñu ngi nuyu tamit student yi, du ma fàtte student yi, ñu ngi leen nuyu bu baax a baax a baax, ñu ngi leen sant, ñu ngi leen gërëm, ñu ngi nuyu mboolem ku nekk members Scorpion Karate Academy, góor ak jigéen, képp ku si ñam si international bii nii, Yàlla daf lay may caan ubbul pour international. Those Gambia right now ñu ngi préparé, ñun ñu ngi on the Gambia Karate Federation, man mi organisation si Gambia Karate Federation, ñu ngi prepare event yu bëree bëri bëri pour international, national and international. So ñu ngi gëmloo xale yi ñëpp ñëpp ñu ñëw train, back to training, respect seen master, respect seen parents, respect seen neighbors ñëpp ñëpp. Ñu leen sant, ñu leen ngeen.
Waxtu am na, there's something that you want to run because we finally come to the end of this wonderful program of the force, the representative from the Scorpions Karate Academy. Finally from you.
Yes.
Ndax ñu bàyyi Master tàggoo, yow nga ko, Master, yow mun ngaa tàgg, jeex na.
Waaw, lu may tàggoo rek, gën a sant leen bu baax a baax, yow mi sama boss, Big, naka Sam. Dëgg Yàlla, ñu ngi lay sant bu baax, borom baax nga, dëgg Yàlla. Yàlla xam ne ku baax nga, nekkul dañ lay wax ne yaa ngi toog, déedéet, ku baax nga, Yàlla xam na ko. Ñu lay ñaanal jàmm te ñu ngi lay ñaanal jàmm tamit télé bi. Yàlla yokk seen makaama, Ba ngeen gën a nekk nga xam ne international, ba Yàlla may leen nga xam ne yi ngeen nekk télé bu gën a mag si Gambia fii. Amiin. Ñu la ñaanal su baax a baax, diggal kontaan nañ si loolu bu baax a baax, because of yéen tamit di ngeen bokk nga xam ne ñu jàppal sport, because of am na benn waa ji fii si Gambia, maa ngi toog ak moom, mu ne Gambia fii lu ko gën a son dañuy xeeb sport yu ndaw yi. Ñoom ñu ngi focus rek ci sport yu mag yi mooy football. Yàlla def yéen tamit seen xel mu ngi nekk sport yu ndaw yi. Leen sant baax Yàlla. Ñu ngi sant télé bi mooy Atlanta Atlantic TV.
Atlantic TV.
Dëgg ñu ngi leen sant. Ñu ngi leen sant tamit seen viewers yi. Ñu leen sant bu baax a baax, ñu ngi leen gërëm, ñu ngi leen gën a seetaan leen. Di leen gën a may doole. Dëgg Yàlla sant leen bu baax a baax. Sant sa staff yi tamit man bi.
Waaw, kii mooy Edward Nuha Badji.
Badji, kooku moom sama doom la. Dëgg Yàlla ko sama Yàlla, ñu ngi ñëpp, góor ak jigéen. Kontaan si yéen bu baax a baax a baax. Jërëjëf, maa ngi sant tamit sama secrétaire général bu baax a baax. Jërë ngeen jëf.
Yes, finally.
Yeah, finally, my final words goes to you, Big Sam.
Thank you. Salute to you, man.
Yeah, kudos to you.
Thank you, bro.
Yeah, you are a valuable partner to us, the Scorpion Karate Academy.
Thank you.
Definitely, this is our second time of coming here, and definitely, you know, we want to thank you for that. You are doing a very good job.
Thank you.
And keep up the good work. He gave us karate materials. Karate materials are very expensive. The last time he gave us karate materials, you know, from Germany, all the way to Gambia. We went, me, myself, and Master, to go and collect it for our students. You know, thank you, Catherine, for that generous contribution. Thank you to you and your partners. And to Sanze Mats also. Thank you to Sanze Mats. Sanze Mats also is a partner who we value very much. And George also is a partner. He also gave us karate materials the last time that we went to pick up, me and my master. Definitely, we want to thank him for that, and his team. I would like to thank the viewers out there and say, come out, come out, come out and support. Come in your numbers and support the Scorpion Karate Academy. Come and support karate. Come and support sports. Whether it is football, whether it is basket, whether it is whatever sports, come and support. Because sports is important. It's very important.
Yeah.
Yes, definitely.
Thank you, thank you, thank you so much, wonderful viewers. Hope you have a very wonderful program. We got it here the other time, and here we will do everything. But meanwhile, big thanks to Momodou Jallow Master and of course Pahad then for the Secretary General for the wonderful one. And you viewers there are very, very important. We'll bring you more. And remember, we promise you, this is not the first and the last time Scorpions Academy will be here. We'll give you more information, et cetera. And any other sport for that matter. Like I said, thanks to you for being there and watching. Thank you so much. Well, we come to the end of the program. Thank you so much. Big thanks to my favorite cameraman, Edward Nuabach, and the man that make everything happen, the image, the streaming, everything. That is the head of the TV. That is no other than Matar Jobe, AKA Liger. Thank you very much for being there, and entire staff and management of Atlantic. From me, Big Sam, thanks so much for watching. We'll be back with more sports. Keep on sporting.
Yes.